Ñu ngi leen di jaare, di leen ñaanal jàmm. Nan ngay def ba gën a am espace bu doy ci sa iPhone bi, gën a am espace bu libre boo xamante ni di nga gën a mën a garder photo, vidéo, donc lu la neex. Vraiment gars yi, am na solo. Xam ngeen iPhone moom, bu fekkee yoroo 512 wala 256 moom, loolu bu fekkee yoroo ci ñaar yooyu benn wala nekkoo di fay sa iCloud bi, yaa ngi ci 5 giga gratuit yi, donc loolu nekk lu suffisant loo xamante ni mën nga see garder yow soxla yëpp. Donc vraiment gars yi, am na solo nga seetaan vidéo bi, libérer sa espace téléphone bi, gën a am espace pour gën a mën a garder photo ak vidéo comme ni nga ko soxla. Donc gars yi, ñu ñëw léegi, ngeen abonné, partager, may ñu doole. Ñu ñëw léegi léegi wan leen ko. Donc première bi, dañuy ñëw réglage. Donc bu ñu ñëwee réglage, voilà. Donc bu ñu ñëwee, dañuy wàcc ba ci Safari. Donc boo ñëwee Safari nii nga dugg, voilà. Donc boo duggee Safari nii, da ngay wàcc ba fu ñu bind anime. Donc mu ngi nii, effacer historique données de site bi nii. Donc nga supprimer ko parce que booy connecté wu Safari, historique yëpp day maanaam day sauvegarder wu fii, te lii ni amul njëriñ te day occuper espace bu bare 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 bari. Vraiment nga supprimer ko moo gën pour bu fekkee bëgg nga espace bu gën a bari. Voilà, boo ñëwaatee tamit ci fermer bi nii, voilà. Donc lii mooy fermer pestaña yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Safari. Mën nga ko def après un mois wala une semaine wala un jour wala automatiquement. Donc man yaay choisir daal bu la neex. Ma def ko après une semaine. Donc pour pestaña yi supprimer, pestaña yi mooy yi nga xamante ni tamit dafa nekk Safari. Donc yi tamit day occuper espace bu fekkee doo koy supprimer. Voilà, donc pestaña yi, gis nga boo ñëwee fii, lii mooy pestaña yi. Donc pour nga supprimer ko une semaine wala un jour wala yaay xool daal nu mu la neexee, un mois. Donc nga régler ko pour moom tamit muy supprimer wu carrément, du des foofu noonu à tout le temps di occuper espace. Donc dañuy ñëwaat ci bu fekkee tamit doo Google Chrome ngay utiliser, doo utiliser Safari. Donc mun nga ñëw Google Chrome nga supprimer historique yi tamit, mooy historial. Donc moom tamit boo ñëwee ci trois points yi, da ngay ñëw ci historique bi nii. Historique bi ak nii, parce que ñëpp du ñu dem Safari. Gis nga ko, boo ñëwee fii nii, effacer les données de navigation, gis nga ko, boo ñëwee ci suuf nii, da nga koy mën a supprimer. Voilà, boo ñëwee ci effacer bii nii rek, donc da nga koy supprimer lépp moom tamit, parce que ñëpp nekkul ne ñoom ñooy dem Safari, parce que Safari nekkul ñëpp ñoom ñoo fay jaar di fa connecté wu. Boo ko supprimer, gis nga ko, day supprimer historique yëpp. Voilà, donc bii tamit am na solo. Donc baax na ngeen koy supprimer à tout le temps, même bu dul dara sax Google Chrome bi trace yi nga fi bàyyi nii rek nga supprimer ko. Donc bu ñu ñëwaatee ci message bi, ci application message yi nii, xam ngeen tamit message yi lu muy sauvegarder, maam message yi ñu lay envoyé yëpp, boo ko dul supprimer yëpp day garder fii. Mun na def fi un an wala lu kenn xamul, wala du mos a supprimer wu boobu. Gis nga boo ñëwee ci sélectionné bi nii, mun nga ko sélectionné benn par benn nii nga supprimer ko, wala tamit nga dem réglage nga régler ko, parce que mun nga ko régler foo xamante ni mun na supprimer après 30 jours ak yooyu. Am na ñoo xam ne depuis ñu yor iPhone ba léegi léegi mosuñu supprimer seen message. Donc message day occuper espace lu bari. Boo ñëwee ci réglage bi nii, donc bu ñëwee da ngay xool message. Donc message baa ngi nii. Voilà, boo duggee ci application message bi, da ngay wàcc ba fu ñu bind animu. Donc ñu xool ko, mooy garder les messages. Donc fii nii mën nga ko def 30 jours wala un an bi, wala doo ko supprimer ba ilaa yawmi diini. Donc ñaari choisir si bu la neex. Bu fekkee bëgg nga tamit di am espace bu doy, après 30 jours mu supprimer ko automatiquement, wala après un an mu supprimer ko automatiquement, pour fekkee bëgg nga tamit di am espace bu doy, wala tamit bu fekkee yow da nga yor 512 wala 256 wala yaa ngi fay sa iCloud, am nga espace bu doy tamit, nga bàyyi ko, doo ko supprimer. Donc mu ngi noonu tamit, boobu tamit am na solo. Voilà, donc boobu tamit am na solo, mu ngi noonu. Léegi bu ñu ñëwaatee WhatsApp, xam ngeen ne WhatsApp tamit moom boo koy installé rek, pour défaut moom option bi daa ñëw activé wu pour liñ lay envoyé mu des ci, mu dem ci galerie bi. Donc gis nga boo ñëwee ci discussion bi ni bii, bu fekkee daa enregistré wu ni, parce que booy door a installé WhatsApp bi day enregistré wu. Bu enregistré wu ni, luñ lay envoyé yëpp day dem ci galerie bi, te loolu day occuper espace bu baree bari. Vraiment nga désactivé ko, gën a am espace, lu ñu lay envoyé mu kedaat ci WhatsApp bi, bañ a dem ci galerie bi. Donc loolu moo li nga xamante ni moo gën. Bu fekkee nag mu dem ci galerie bi moo gënal, nga activé ko. Même Telegram, donc boo ñëwee ci Telegram bi tamit mun nga ñëw fii datos y almacenamiento. Donc boo ñëwee fii moom mun nga ko désactiver fii nii tamit, wala lu ñuy gën a yitteel mooy ñu borrar kii cache yi, mooy données yi.
Donc boo duggee fii uso de almacenamiento, donc boo duggee ci kaw nii, donc boo wàccee gis nga fi borrar caché de Telegram bi nii. Mun nga ñëw fii nii nga borrar ko directement fii nii, wala tamit nga xool nga ko bëgg a borrar fii nii. Boo ko bëggul supprimer foofu, nga xool par groupe wala par personne, donc nga borrar caché yi nii. Donc boo koy borrar nii tamit di nga gën a am espace ci sa téléphone, parce que yii nii donc day sauvegarder ay caché yi nga xamante ne vraiment amul njëriñ, amul njëriñ daal laa ko waxee, parce que mbalit la rek. Mu ngi noonu, voilà. Donc gars yi, vidéo bi loolu lañ leen indiloon. Ñu ngi leen di wax ngeen abonné te partager ba beneen vidéo, incha Allahu rabbi.